Ki nga xamante ni moom mooy Madi Mbaye. Madi, yow daaw ñëw fi woon, Madi.
Daaw.
Ay waay Madi, waajal Xelkom bi du woon yow.
Sëñ Cheikh la woon.
Ah, sëñ Cheikh la woon. Waaye def ci la.
Moom tuuti ceeg def ci rek.
Waaw kay.
Benn rek.
Di la nuyu bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay fay. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Yëkkati micro bi tuuti.
Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent ay salaatu wa salaam.
Alayhi wa sallam.
Noo ngi santaat Serigne Touba Xaadimu Rasul bu wér, di santaat Serigne Saliou, di wax jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou.
radiyallahu taala Radiyallahu taala anhu.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tënd ak wér.
Mbégte mi.
Moom mi nga xamante ni maanaam mooy kadoog l'islam bi nga xamante ni suñu borom daf na ko sànnil ci Sénégal rek, muy sagu bépp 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 jullit.
Ñëpp a ko bëgg.
Waaw, di jaar noonu di siyaare sunu xalifa Cheikh Jëmm Fall, xalifa kullu Baye Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Noonu it dañuy fëggee bépp buntu tarixa ci Sénégal, kenn ku ci nekk noo ngi jaar ci sa buntu di la ziar, di la ndokkeel ci weeru gàmmu gi, di la nuyu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Di leen bëggee, di leen siyaar yéen waa plateau bi bu wér.
Delloo ziar sëñ.
Di leen ziar, di wax ni li am na solo loolu, wax dëgg Yàlla. Sëñ Assane moom daf maa sax xaw a daaneel ndax waxtaan wu am solo bi, waaye xam-xam lii rek lay jëriñ. Xam-xam moom ñaar rek la mën, day defar mbaa mu yàq.
Jërëjëf.
Waaw, comme sa xam-xam bi moom kenn ku ci nekk jëlee na ci loo xamante ni leçon lay doon.
Alhamdulilah.
Waaye duñ fa yam ci nuyoo ba, ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Ibnu Sëriñ Saliou Mbacké, moom mi nga xamante ni kenn ku ne xam na ko ci toog ci maanoom ak ci nekk ci ruqam, teg tànkam fa bàyyoon tegoon tànkam.
Liggéey lu am solo.
Doo ko dégg mu wax, du jàmmat, nekk ci liggéey bi rek. Waaw.
Liggéey lu am solo.
Ci xisa sax mës nañoo wax ni sëñ Cheikh mës naa ñëw siyaar yi sëñ Saliou ci gàttal, fekk fa sëñ Saliou Touré. Sëñ Cheikh siyaar sëriñ ba ñibbi, sëñ Saliou ne ko: "Sëñ Saliou Touré," mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëñ Cheikh mi de bàyyi rek laa ko gën. Kon nga xam ne sëñ Cheikh ku ñu waajal la, koo xamante ni ku nekk ci li mu war a nekk la. Noonu it dañuy jaaree siyaar sunu kilifa sëñ Ousseynou borom xalima bi nga xamante ni moo waral lépp, di jaay si lislaam, yabal ñu fi, ñu ñëw fi teewal ko fi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amin amin. Sëñ Madi Mbaye, di la nuyu yow tamit bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ñuy waxtaanee tey wàccaayu donc Xelkom, donc si ndigalub Serigne Cheikh Saliou Mbacké, le 24 octobre lay doon, waaye yéen da ngeen di takk jóg tey.
Waaw, incha allahu rabbi, tey moom à partir ginnaaw tàkkusaan rek lañ bëgg a takk jóg bu neexee saa borom.
Incha allah. Donc naka lay demee seen départ bi, pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg bokk ci liggéeyu Xelkom bi?
Waaw, Xelkom bi moom, xam nga woote gi moom lu yàgg la, ndax sëriñ bi moo ko wootoon, muy Sëriñ Saliou. Ginnaaw bi mu ko wootee pour dimbali ñu képp a tax, ndax kenn ku ne maanaam dafa am benn mbir boo xam dafa war a taxaw, faaw ñu taxaw def ci seetlu. Def ci seetlu mooy maanaam njëriñu Xelkom ba pare. Ndax Xelkom dafa am saayir, am baatin. Saayir bi mooy ñi nga xamante ni maanaam ñoo fay dem di fa guub ak yooyu ci ajoog liggéey beeg yooyu yëpp, loolu saayir bi la, waaye am na baatin. Ndax sëriñ bi mu koy sanc, sanc ko rek ngir ñëw rek ñu góob ko rek dem, déedéet. Ndax la ko góob, la ko ji mën na ko góob. Kon am na lu mu ca nam. Ndax ci xisa sax nit da ngay dégg benn bis nit ku baax mos naa ñëw siyaar ko alal ju bari, maanaam mel ni ku naaw alal ji, Sëriñ Saliou na ko sa law dey xaalis bii la matul sax ngontu Xelkom. Kon nga xam ne Xelkom am na lu ca nekk loo xamante ni lu baatine la, loo xamante ni ku dul moom xam ko wala ku mu ko xamal. Kon mbir la boo xamante ni kenn ku nekk ci ñun, jullit ak ku dul jullit sax, war naa mën a dem Xelkom taasu ci barke bi, maanaam lu ñaqal fa waaju baax. Ndax ku ne xam na ni Xelkom tur bi law na law boo xamante ni dañoo jàpp ni sax Serigne Saliou ko sant, moo ko sant te sant ko, ndax Xelkom jiitu na Serigne Saliou.
Radiyallahu anhu.
Xelkom la woon.
Xelkom.
Xelkom. Waaw, Serigne bi nag ci yaatalam ak liggéeyu waaju baax ni muy yaatoo ci yaatuwaay yoo xamante ni suñu borom da koy tangu ba nga xam ni maanaam bayre ba day laal loolu lépp. Looloo waral buñ ne Xelkom rek ne Serigne Saliou. Waaye daara yam fa sancoon, ay daara numéro 1 nañ ko tuddee woon, ay numéro 2, ay numéro 3, ba bis jot rek mu bind fay lenn lu ci nekk daara ju ne mu utal la tur, ay xusul mahab, xam nga ay bëri na ci daara yoo xamante ni lenn lu ci nekk rek mu indil ko tur, te lenn lu ne day firi lenn. Noonu la ko Serigne mujjoon def. Moo tax bu ne Xelkom rek xel yëpp dellu ci Serigne Saliou.
Waaw, noonu la. Macha Allah, mu nekk liggéey bu am solo. Donc yéen da ngeen ciy participer te rapidement ngeen wax départ bi naka lay demee ak ñi ciy bëgg bokk.
Waaw, départ bi moom daanaka jàmmalaay lay amee. Maanaam jàmmalaay lay amee, kër buntu kër Serigne Ousseynou Kane borom xalima gi. Asalem Grand bi din lay amee. Te it départ bi oto yëpp jàppandi na, lépp it jàppandi na. Sëriñ bi sasul kenn dara. Képp koo xam ne am na yéene ñëw ñu liggéey Xelkom ca tool ya, bu ñëwee incha allahu rabbi ñu ànd ak moom dem liggéey ak moom ca tool ya. Ndax Mbir mi kat mbiru ñëpp la, du mbiru kenn. Te it sëriñ bi yaatal na ko. Yaatal na ko yaatal woo xamante ni képp koo xamante ni am nga yéene liggéeyal sëriñ bi ci yéene gu sell. Ndax Xelcom man comme ni ma koy faral di waxee, ñàkk jëriñu lay doon. Comme tey soxna si, comme ni ma la ko mën a misaalee ci Xelcom, tey day mel ni nga liggéey sa weer bu dee, moom sa xaalis ñàkk ko, am ci yéene bu sell, dem jiba togg sayf yu baax, xool ñi ko gën a yeyoo nga jox leen ko. Nga yool woowu noonu yool gënu koo rëy. Xelcom mi ngi noonu. Ndax sëriñ bi day jël ay milliards def ko ca tool ya. Bu ko ca defee, gub bi ñëw mu boole ci njëriñ li, mu gub ko, jël ko lenn li mu def ko ki nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa. Lenn li pàcc, beneen pàcc bi mooy ndongo yi nga xamante ni maanaam ñoo yor daale li. Beneen pàcc bi mooy ñi nga xamante ni maanaam mooy néew di doole yi. Kon du lu muy jëriñoo moom, waaye lu muy pour askan wi la, waaw, pour askan bi la, waaw.
Donc na ñëpp kon takk jóg, sëñ Madi.
Incha Allah.
Donc daal di dem Xelcom, donc liggéeyal Serigne Touba, donc liggéeyal Serigne Saliou. Incha Allah. Donc départ bi tey jii ci ngoon la, vendredi soir, donc bu tàkkusaan 18h, à partir de 18h. Peut-être pour ñi bëgg dem, nga joxe sa numéro wala nga joxe peut-être benn numéro boo xamante ni peut-être dinañ ci mën a jokkoo pour ñi bëgg dem ànd ak yéen ci liggéey bi.
Incha Allah rabbi, ku jël numéro 77 545 46 59 rek, bu neexee saa borom, bu ma woowee dinaa ko indiqué, dinaa ko indiqué incha Allah. Di woot ngeen baal ma rek, ma woo waa daayira yi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi, muy waa daayira Ngeeñeen, waa daayira Kayaar, waa daayira Soxna Faat Jaxate bu Pikine, waa daayira bu Grand Yoff, Kanzul Muhtadin ci njiitalu Papa Gaye ak Seydina Aline mi ma àndal. Di jaajëfalaat Serigne Ousseynou Kane jaasi l'islam bi nga xamante ni moom nañu àndal liggéey bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ngeen ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, nday day koo xamante ni njëriñ lu ko ànd ak lor, te it mi ngi dimbali njaw li zaahiran wa baatinan. Lu ci dëng rek ngeen xam ne sunu matadi la, waaye lu ci lu ngeen xam ne sëriñ bi noo ngi jéggalu tey yeeslu bu baax a baax a baax.
Déet sëñ Mbaye, li nga fi wax yëpp baax na. Man suñu gisee ndaw yu engagé wu ci diine, donc dañ ci rek daal di kon bég bu baax a baax a baax, vraiment macha Allah, macha Allah, di ci ziar kon seen jëwriñ bu baax a baax. Donc képp kuy kilifa nekk sa Touba aussi, ñu la ci daal di sargal bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee, donc Xelcom le 24 octobre lay doon, incha Allah. Danañ ci rek daal di def taxawaay donc bu am solo ci loolu aussi. Di nuyu aussi, di ziar bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy soxna Bali Mbacke Muntaxa, donc di yaay si ñun ñëpp, macha Allah, boole ñu njaboote, mais aussi sama sëriñ ki nga xamante ni moom mooy maam Thierno Borom Daaru, di ko ci nuyu aussi bu baax a baax. Jërëjëf donc.